Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura, teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb dañu ubbi jataay bi ci ànd ak ubbitel école bi, ubbi jataay bi ci ànd ak ubbitel école bi, muy actualité bu am solo ci penc mi. Doon waxtaane yar mooy lan ak jubluwaayu yar. Ma wax démb ne dañoo am barab bu tudd école, mu am façon bu muy yare. Ñu am barab bu tudd daara, moom tam mu am façon bu muy yare. Mu am barab bu ñu tuddee armée, mu am façon bu muy yare. Ñetti barab yi bu nu bokkee yar ba ñoom ñett ñu bokk daje ci barab, te ku nekk ku yar bañ def ci yow am jeexantal ci yow, ñoom ñett daañ mën a bokkum pénc, daañ mën a bokk waxtaan. Bu ci amee koo xam ne ki nag yar ba des na ca barab ba mu nekk, bu ñëwee ci pénc mi waxtaan ak ñaar ñee dana ko jafe. Te ñett ñett daa am solo lool ci pénc mi. Boo gisee alfaate ni mu tëddee bi rabbi naasi. Kon yar ñu ngi toll ci kon bi ci école bi am. Waaw, ñu ngi toll ci bi école bi am, ndax école ay ubbi. Tuddul daara nag, école mooy ubbi, waaye daara moom ma nga ca woon. Bër ga ca tabaski ga, bër ga ca korite ga, bër ga ca gàmm ga, bër ga ca màggal ga, et cetera. Daara noonu lay def, day bër, waaye du jël vacance. École mooy jël vacance. Waaw, ak a noppalu samedi ak dimanche. Moo waxoon démb ne tarbiya boo ko doon firiloo ñoom soxna Njinde ci Tiwaawan Pël, dañ naan la hiya majmuatul xiyam al axlaaqiya al mustamidda min al qawaid ad diiniya wal aadaat al ijtimaaiya wallati tusaahimu fi tawjihi suluki al afraad daaxila mujtamaihim, wa tu'rafu aydan bi annaha al mu'athiraat allati tu'athiru ala al afraadi ila axiri al xutba. Tarbiya benn ensemble la. Tarbiya benn saako la. Tarbiya genn kees la gu fees dell ak i valeur ki jikko, ñu war koo yulli ci pénc moo xam ne ay benn benn ca pénc ma dañ koy jël, ay fukk-fukk jël ko, lu mbooloo bari bari jël ko. Mu am ay règles yoo xam ne diine koy indi ak règles yoo xam ne aada koy indi, ñu boole lépp jox xale bi. Loolooy tarbiya.
Loolooy tarbiya. Règle yooyu nga xam ne moom la ci diine indi ak yi ci aada indi, loolu tax penc mi am ñaari yëf, diine ak aada. Ku ci nekk nag day xëccoo xale bi bu tollee ci ñu di ko yar. Waaw, ku ci nekk day xëccoo xale bi bu tolloo ci ñu di ko yar. Mi ngi mel ni ni équipe yi di xëccoo joueurs yi, mi ngi mel ni ni équipe yi di xëccoo joueurs yi, noonu la diine ak aada di xëccoo nit ki. Léeg-léeg bu fekkee amul ay yarkat yu xam luy yar, aaday jël yëf yi lépp bàyyi diine. Ndax su diine jëlee mën naa négocier ak aada, waaye su aada jëlee moom du négocier ak diine. Waaw, yu am solo la. Waaw, diine ak aada, aada ak diine. Moo tax yarkat, éducateur, je pense que nu lañ koy waxee professeur, ab yarkat daawul doon koo jot rek mën naa yar. Ab enseignant du koo jot rek mën na ko de, déedéet. Laaj ko Youssou Touré, yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaw, du ku jóg rek mën ngaa yar, ndax ki fexe ba aada jeeg diine ji, diine ji aada ji du ko not, te aada ji duñ sànni lépp. Kii def loolu ci gone, tàmbaleeg moom ci di ijjantoo ko liifantu ba mën a fer ijji, di liir ba jeexal classe bi nekk mu paas ko keneen. Loolu ñépp mënuñu ko. Moo tax ñi jàng tubaab ñépp duñu jàngalekat, déedéet. Am na ñoo xam ne mënuñoo jàngale. Boo ko laajoon inspecteur Seck, waaw, dana la ci xam dara. Arfan Seck fële ca Thiès dana la ci wax dara. Ab jàngalekat ci école, ab jàngalekat ci daara, ab jàngalekat ci armée ba, ñi ñëpp kenn ku ci nekk dañ lay tànn. Waaw, moom colonel Sadikh Niang bañ koy yóbbu Kaolack ak ña ànd ak moom ak ña ni mel, ñu war a former les gendarmes wala ay gendarmes bokk, xam nañu ne du ko ku ne yaa ko man mënumaa former gendarme, xaw ma fu ñu koy tàmbalee. Waaw, mu ngoog. Waaye daal ab yarkat tànneef lay doon. Waaw, yooyu nga xam ne nag mooy règle yi nga xam ne mooy jóge ci diine ak règle yi jóge ci pénc mi muy aada, ñoom ñaar ñooy ànd daje ci ki nga xam ne moom la ñuy yar, orienté ko, teg ko ci jikko yoo xam ne jikko yu baax la, jikko yu rafet la. Moo tax ñoom duñu yar ku goree di. Waaw, ab yarkat bu jël règle yiy teg ko ci kaw gone, fekk ko ci école bu mu di ko jàngal, du noppi ci moom muy doon ku goree di, ndax alxiyam wal axlaax ñoo koy def mu doon ku gore, daal di doylu. Danañ ci ñëw ci bu ñu toll, bu ñu del siwaatee ci baamtu lan lañ jublu ci tarbiya, ahdaafu tarbiya. Waaw, but, waaw, but ci tarbiya wala bokk ci éducation. Mu nga ko. Waaw, su ko defee du nu yar ku goree di. Ku goree di mooy ku bëgg ku bokk ak say bokk dara, bëgg koo lekk bàyyi leen, ku koy ku goree di. Wala boo ko lekkut bàyyi leen, nga bëgg caa ëppale. Waaw, nga bëgg caa ëppale. Ndax fi ne ma waxaat ko, sunum réew Sénégal comme aw nag, comme aw nag. Nag wi ñun ñëpp li muy lekk ñun la war, ñoo ko war a gubali, wutal ko ripaas, wutal koy carton, wutal ko ndox, wutal ko udd. Loolu lépp ñun ñi nga xam ne ñoo bokk nag wi ñun la war. Bu ñu paree nag, nag wi day am soow ndax yiñ ko doon wutal. Bu amee soow nag ñëpp yi ratt di yóbbu seen kër. Bu dee ndaw ku ndaay ñu booleeg cere, bu dee ñu sant gisi ñu booleeg laax, bu dee ñu sant si Waaw, bu dee ñu sant si ñu boole kook reer. Waaw, boobu ñëw ma ko wax ca kaw ndax su ma delloo Tiwaawan dañu jàpp sama nopp. Waaw, waaye lu am solo la. Yal na Yàlla boole nu sàmm ba nu dégg tarbiya, ba nu dégg éducation. Moo tax keroog ba alayhi salaatu salaam nekkee ci xuntima, bu dee école am école am la, bu dee daara daaram la, bu dee armée mooy arméem, bu dee soldaar mooy soldaar ga. Waaye keroog ci xuntima ba malaaka mu ñëw def na ko iqra, ba malaaka mu ñëw def na ko iqra. Waaw, ba mu noppee ca njàng ma mu ne ko xumil layla, ba mu noppee ca xiyaama layla mu ne ko xum fa anzir. Noonu tam la tarbiya, noonu la éducation war a def ci nit ki. Ma ne bu génnee du doon ko goree di. Xam nga fi ne sunu penc ngay gis nit ku yor juróomi poste te ñaari poste képp du dox. Waaw, cumulation yi je pense que lañ koy tuddee, ñaari poste képp du dox. Te penc mi ñaari poste yooyu mu yor am na ci ku mën a yor beneen bi. Ma wax la ko tey, penc mi bu nit cumulé ñaari poste na ko wóor ne benn poste bi ci Sénégal am na kenn ku ma yor poste boobu, ñu boole ñaar yépp jox ko. École bu génnee nit war naa bañ loolu. Daara moom waxi noppi, cumulation. Waaw, mu ngoog. Bu dee nag lu ñëpp bokkut, comme neex nga cumuler, maanaam privé yi ñoom seen yooyu, comme neex nga cumuler, xanaa xar matt lañ lay tere. Xar matt de moom gënut. Jël sa temps jox jaay ko ku la joxul njëg, te jaayoon sa temps kenn ba mu jënd ko. Waaw, ndeysaan, lu am solo la. Réew meenu jógee tey jàngat léeg-léeg yañ fay gisee, da nga fay gis ci gone yu Sénégal yi ku xëy ci barab wàcc 14 heures, waaw, 18 heures nga war a gont ci beneen barab. Loola loolu du cumulation, déedéet. Wala boog man jubluwuma ko ci, déggumay tubaab nag, ndax maag professeur noppeegunu. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaye éducation ci école bu génnee nit ki warta jël ñaari poste, am ku ne ci réew mi te man ko. Waaw, am ku ne ci réew mi te man ko, am ñu ne ci réew mi lax laay wax te man ko. Waaw, ak tarbiya bu yaree nit ki ba génne ko, du làqutu di këpp kees. Ñu jox ko 100 million mu jël ca ñaar yóbbu këram. Ku ñu éduqué du def loolu. Waaw, ku ñu éduqué du def loolu. Day bokk ak nit ñi lañu am. Daara de boo ci ñëwee, nit daara yi dañuy jéem a jàngal gone ya, ku am da ngay bokk ak say bokk. Su mokkee ku ñibbi loo am bokk ak say bokk. Waaw, ndax dégg ngeen ma leen di nettali sunu daara ji ak mbiskit. Ndeysaan, mbiskit xaritu ndaw ku ndaay, waaw, xaritu dongay daara yi moom mbiskit. Waaye boo ma sana am genn keesu mbiskit gi tuddoon laay ñaax, laay ñaax, danga ko daan bokk ak donga yi, nga xam ne te boo ko bokkee ak donga yi ku nekk ñaari mbiskit lay am, wala lam koy ëppi du bari. Bu dee kama xamoon ca daara ja nag, moom jaral na ko tooyal mbiskit mi wala mu gas ko suul, ndax bu génnee mbiskit mi xet ga dañ benn ñaare bu ko yëy du kuruj kuruj ji, ndax mu mën koo lekk moom dong bàyyi nit yi daara ya. C'est loolu jaraloon na ko ko. Waaw, loolu jaraloon na ko ko. Waaye mbokk yi, éducation, école ubbeeti na. Am na gone yoo xam ne tey démb lañ mës a dem école. Am na ñoo xam ne demoon nañu daaw.
Am na ñu demoon daaw jéeg, dañuy furli. Waaye ñiy door a dem ndeysaan seen yaay ŋàbb leen ci loxo, nga xam ne léeg-léeg papa du dem. Bariwaa na papa yoo xam ne xamuñ ñiy jàngal seeni doom. Waaw, bariwaa na. Waaye bariwaa nag xëy na papa yoo xam ne ñoom tam góorgóorlu lañ ci. Waaw, papa yi mel ni sëñ Fàllu mële ca dëkk ba mu jóge. Waaw, te sant seen ak soxna sa. Tarbiya bi mère bi wala soxna si ŋàbbee ci loxol doomam ji toll ci 6 at, ñëw dénk ko benn jàngalekat bu war a wuutu baayam, wala mu dénk ko jàngalekat bu jigéen bu war a wuutu yaayam, adi koy jox waññeeku mar ko yor 9 weer. Saa bu xëyee ñëw, bu ngoonee mu ñëw, ba muy 9 mois. Kooku jàngalekat soxna Njinde buñ ko mësaan yët gone gu mel noonu, yaay ja ñibbi muy yuuxu. Waaw, yaay ja di ñibbi muy yuuxu. Lu tax? Parce que yaay jee di dem moo ko gënal yaay ji ñu ko bàyyi. Léegi nag yaay ji ñu ko bàyyee daa war góorgóorlu ba yaay jee di dem du ko ëppal dara ci xale bi lu dul moo ko jur. Moo tax yaay yooyu ñu daan indil gone yi jox leen ñu di leen yar di leen jàngal, dañu daan def loolu muy seen yitte. Du ñu wan xale bii manqué manqué bu ne ci ñoom te nekkul ci seen yaay jee. Yaay ji indi goneem fi muy jànge, bi mu koy indi mi ngi muuru wala minimum mi ngi musóoru, sol lu jot, sol lu fat, sol lu yaatu. Moom yaay ji indi gone gi daa di ko teg ci loxol deuxième yaay. Deuxième yaay mooy yaay ji nar a jàngal xale bi 9 weer, fii ak nangami at mu dooru jóge ci cycle bi mu nekk moom xale bi. Mu ñëw ci yaay ji, yaay ji sollu gàtt, yaay ji def boppam neen. Deuxième yaay sollu gàtt def boppam neen mbaa mu yaraax. Xale bi xool yaay jëli di dem, man ko yaay sëkk mooy yaay numéro 1. Waaye yaay numéro 2 mi ne nar a nekk ci classe bi war cee nekk gone gi 9 weer. Xale bi xool yaay ji, xool yaay jële, mu yuuxu pour yaay jëley dem. Yaay bu ma fi bàyyi la koy wax. Benn message la soxna Njinde jooy yooyu, yaay bu ma fi bàyyi, parce que yaay ji, ah yaay bu ma fi bàyyi. Moo tax message boobu bu déggoon yaay ji dana xool yaay jële dem def comportement bu mel ni yaay jële, ndax mu mën a wuutu yaay ji. Sinon gone gi li muy jële ci yaay ji lam jële ci yaay ji moo ko gënal. Mbokk yi, école nga ubbi de, message bu am solo la ñuy def. Léeg-léeg ñu teg ko ci loxol jàngalekat bu góor, muy deuxième baay. Bu xale bi jooyee mooy baay ji, baay jee moom a ko gënal. Moo tax foofu yarkat yi ci la ñuy góorgóorlu, fexe ba gone yi buñ munta fàtte seen yaay mbaa seen baay it, daal yëg ne kii ñu ko teg ci loxoom mat na leen baay, mat na leen yaay. Loolu nag ku ko ci dul seet doo éduquer, doo yar ku yaru, ku ko ci dul seet. Waaw, lu tax? Parce que da ngay defe ne njàngale mi xaalis moo la ci indi. Soo ko amee baax na, soo ko amul moo xam. Gone gi su jàngee su jàngut, su yaroog su yaruwut, mu ngi noonu. Waaw, tabarkàlla boo demee ca Louga maag Daawuda Mbay, Ngañ Mbay, waaw, bi ñuy nekk Manarul Huda daanañ ci waxtaan lu bare bare bari. Waaw, Daawuda Mbay ñu koy wax Ngañ Mbay, ñu koy wax Daawuda Mbay, ma nga fële ci Louga ndeysaan. Waaw, ca yoonu ñoom rew. Looloy adresse bi. Waaw, yal na yàlla yokku ko wér. Mbokk yi, ki jàngale bu fekkee dégg na message su gone yi, gone gi bàyyam indi muy jooy. Waaw, bu fekkee Ki jàngale dégg na message boobu, dana fexe ba fii ak diir bu gàtt bu yaayam bu yaay ji indee xale bi buy ñibbi, xale baa koy tàllal loxo ne ko baay baay. Waaw, mu yëg ne baay ji ñu ko indil wala yaay ji. Noonu la inspecteur yeeg directeur yi ñoom tam ñu bàyyi xel ci message boobu xale yi di indi. Nga ŋàbb sa doom ndànk jóge ca kër ga indi ko jox ko jenn deuxième yaay wala deuxième baay. Arfan Seck, yaay ji ñibbi, ñu war a jël xale bi dugal ko fu ñuy wax classe. Classe moom muy door a tàmbali, xamut nu ñuy tooge cib classe. Xale bi xamul nan la ñuy tooge cib classe, ku toog fooy jublu ak looy def. Jàngalekat bi ne ci tableau bi, xale bi ne ci table banc. Waaw, toog ci. Ñu tàmbali koo jàngal nu ñuy tooge ci table banc, nan la ñuy def ba boo toogee mën a gis tableau bi. Waaw, nan la ñuy placer tableau bi ba élèves yépp mën cee teg seen bët, ndax day suufe, ndax day kawe, ndax day koy ba mu ëpp. Waaw, ndax day koy ba mu ëpp, nan lay demee. Waaw, ndax tableau bi day yaatu lool, ndax daf cay am yu ca nekk. Waaw, foofu njàngale maanaam pédagogie bi tableau di def ak table banc ak gone gi ci taxaw ak jàngalekat bi bu yoree crème, lu am solo la. Léeg-léeg nga dem ci école fekk ñu bàyyi fa leçon yu yàgg, bëgg bind leçon bu bees, tayee la effacer tableau bi. Leçon bee nga xam ne moo ci nekk fekk ko ci, bu fekkee moo ko gën a intéressé ci leçon tey bii, du ñëw ci leçon tey bi, ca bële rek lay nekk. Waaw, rek ca bële rek lay nekk. Bay bii nga xam ne mooy bu bees bi nag, su waa ji nekkul pédagogue, xale bi ca leçon ba lay nekk du bay. Mooy waral léeg-léeg bu nit ñëwee ci école, soxna Njinde dugg si ci classe bi, nga gis xel élèves yi jóg, waaw, ne ko je me lève. Defe naa lu ñu koy woowee ñoom xale yi. Bu dee ci arab nag ñu ne xum naa yaa ustaas, ndeysaan, seete ne la xum naa yaa ustaas. Waaw, nga xool leen ñuy ay xale yu góor ak xale yu jigéen bari ci classe bi. Bu dee ab yarkat day wax xale yu jigéen yi tooge leen côté bii, wala tooge leen ci kanam, wala tooge leen ci ginnaaw. Bu fekkee du yarkat dëgg nag, day boole xale bu jigéen ak bu góor ci benn table. Waaw, professeur Arfan wala inspecteur Arfan, ab yarkat bu ñëwee ci classe bi fekk xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi bokk toog, day jël ku jigéen ki dem boole ko ku jigéen table, ber leen à droite wala à gauche wala ca ginnaaw. Ñetti barab yi, à gauche, droite wala ca ginnaaw. Ndax xale bu góor ak bu jigéen bokk benn table banc daa am lu muy wàññi xale bu góor bi ak lu muy wàññi xale bu jigéen ji ci diggante seeni hormone. Seeni hormone. Loolu xale bu góor bi li ko xale bu jigéen bi di wàll ci wàllu tàngoor wu jëm ci yaramam baaxul ci moom. Xale bu jigéen bi li ko bu góor bi di wàll ci wàllu tàngoor ci yaramam baaxul ci moom. Buñ yàggee bokk table banc ay ati at, am na lu muy def ci ku jigéen ki, am na lu muy def ci ku góor ki. Mbokk yi, bind bi jeexut. Ñoo ngi jégalu sëriñ si, di jégalu soxna si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Waaw, di jaajëfal sunu sponsor yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun, di woo ñi nga xam ne ñëwaguñ. Jaajëfal nañ leen. Yàlla na yàlla jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Gàmm gi dem na bàyyi nu fi, buy dellu saat yàlla ñu fi fekk. Ak seen far yëkkate jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor suñu këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaaneen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Ak sunu gaa yu baax yi tabarkàlla fari industrie, nga xam ne fi nekk nii damay waxtaan ba mu yàgg rek ma cheikh benn tàngal te bañ ndaw ku nday Yëg ko mbaa ñu dégg ko. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tatatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.